Parce que xamuñu, duñu wax ci xam-xam. Mooy leen 37 milliards ASER demul fenn, mi ngi ci loxo José bu téye. Waxoon naa leen ko ci live, parce que xamuñu code des marchés publics, xamuñu li ñu tuddee financement crédit export, parce que amuñu xam-xam, xamuñu dara. Toog ci live yi di fen guddi ak bëccëg, fen kese, duñu wax ci xam-xam. Marché bu ñu signé, mu am contrat, am code des marchés publics, am ay clauses yoo xam ne code bi moo ko prévoir, mu am cautionnement, caution d'avance de démarrage. Amul benn marché bu ñu lay fay avance démarrage te cautionné woo ko. Buñ la lu tax nga koy cautionné? Parce que dañuy bañ buñ la fayee avance bi nga lekk ko. Soo ko lekkee, caution bi la ñuy dugal. Xamu leen, jàngu leen, jongu leen, xamu leen dara. Toog ci réseau yi, ku nekk di ay Bachir Fofana ki ay Badara Gadiaga, toog ci télé yi di fen, ay Thierno Alassane Sall. Moo tax bëgg dem Ousmane Sonko ne ko: yow, article 71 bi ngay évoqué ci règlement intérieur bi, liiral ma lu article bi wax. Muy Ousmane ne ko bu jëlul werante, liiral article 71 bi lu wax. Mu liir ko, article 71 bi ne président Assemblée nationale moom mooy ki nga xam ne mooy diriger débat yi. Képp ku fi ñëw di wax ci assemblée bi, sujet bi nga xam ne moo lay indi ci assemblée bi, ci loolu ngay wax. Mais Thierno Alassane Sall, comme tàmm na fu mu dem di wax waxi ASER, parce que moom Thierno Alassane Sall, Seydou Kane, Aminata Ly, ancien ambassadeur du Sénégal bu Madrid, Baba Diallo, Macky Sall, ñoom ñëpp nga xam ne ñoom ñëpp ay Sall ki, ay Diallo ki, ay Ba ki, ñoom ñëpp ñoo ànd teg seen i mafia, bëggoon na lekk xaalis bu dóor Xoose. Xoose ne leen: man ab espagnol laa bu juddoo Congo, màggee fa, man kenn mënu maa dóor, bala ngeen maa dóor ma dóor leen. Jël yatu kel ne ko telli seen bopp yi, ñu tiit, ñu wër di fen seen i fen, toog ci télévision yi, Bachir Fofana ki, Badara Gadiaga ki, kenn ku nekk ñu di la mosal, nga toog di fen. Mais ngay fen ci xam-xam, ngay fen ci xam-xam. Li may wax nii man, bu dul xam-xam ngeen wax ma ko. Code des marchés publics moo tënk tous les marchés publics.
Live baa ngi wàcc de, ndax da ngeen a tappatewul te partage woo leen. Te imam li muy wax dafa am solo.
Xoose dañ koo fay 37 milliards. 37 milliards yooyu Xoose mënu koo lekk, Sénégal mënu koo ñàkk. Jean Michel Sène taxaw na leen ne leen: man sama 37 milliards mi ngi sama loxo, caution laa yore, mi ngi nii, mooy garantie. Su ko Xoose lekkoon, caution bi laa yóbbu Sonac bi nga xam ne mooy garantie bi. Sonac jox ma sama 37 milliards, ma dugal ko sama poche. Ñu naan ah, Thierno Alassane Sall daal lekk na xaalis ba. Bachir Fofana ñu toog ci télé di fen rek, toog télé Youssou Ndour vendredi bu nañu tudd jàkkaarloo. Mooy leen seen jàkkaarloo bi yéen xanaa du ngeen gisante? Jàkkaarloo bi xanaa amul seetu? Ba ngeen dalee jàkkaarloo ba léegi xanaa du ngeen gisante? Nit kay bu ngeen jàkkaarloo xanaa mooy ngeen mën a gisante. Mais comme du ngeen jàkkaarloo ca xam-xam, fa ngeen di toog di fen. Menn malal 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 moo tax jàkkaarloo gépp malal moo fa ëpp xam-xam. Malal jàkkaarloo gépp malal moo fa ëpp xam-xam malal. Xanaa nit lu mu dee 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 bala moo wax ci dara mu dem yër li ko tënk. Sooy wax ci marché public, di wax ci marché ASER, nga xëcc code des marchés publics teg ko, dem ci parti bi wax ci affaire caution.
Xaaral yéen ñi si suuf, man imam buy wax dafa am ko ma envoyé message sànq, buy wax bëgguma kaa dagg ndax li ngeen koy jàllale YouTube moo tax. Mais bu ngeen tappatewul, partage woo leen live bi tamit du normal. Man damaa jot signalement te loolu baaxul, baaxul si compte bi, baaxul si li imam di wax.
Réew moo xam Réew moo xam ne émission ba jàkkaarloo fa am ak lan, ak ndumbelaan, ak lan, ak penco.
ma koy dagg du baax.
Amul benn émission buy wax ci économie, amul benn émission buy wax ci science, amul benn émission buy wax ci médecine, amul benn émission buy wax ci mbay, agriculture, ak ci sàmm ak napp. Amul. Ndumbelaan, penco, teesoo, nappaajante ak werante. Lii may wax nii, da ngeen di dem ci benn émission ba dégg ñu ko fay débat? Déedéet, du ngeen ko dégg fenn. Dossier ASER, coow li jeexoon na bu yàgg, ndax coow amu ci. Li ci am mooy Seydou Kane bi bëggoon a dóor Xose lekk milliards yi. Xose xam na ñii dañ ko nar a dugal, ndax moom moo signé marché ak état du Sénégal. Su joxee ñoom Seydou Kane ak ñoom ñu lekk milliards yi, moom Xose moo koy fay. Xose daal leen di dóor marto, jël milliards yi toog ci, def ko ndomb, takk ko. Seydou Kane fëgg fu nekk, jaar fu ne, jël ci alal ji mu sàccoon nag yépp, jox ay média, ay presse, kenn ku ki nekk ñu portel ko presse, kenn ku nekk di fen. Ma daal di jël marché ASER bi, xool ko.
Bi ma xoolee marché ASER bi, ma am ci dossier, am le dossier complet, xool ko. Ça fait, li ma lay wax, ça fait un an et demi def naa ci live. Am le dossier complet du début à la fin, dem jëli code des marchés teg, dem jëli code ciment teg bi nga xam ne moo tënk la Sonac comme assurance, caution d'avance de démarrage, caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie. Xanaa ngeen dem ubbi code, Bachir Fofana, nga dem ubbi code des marchés, nga xool ko bala ngay bind livre. Mais c'est pas possible dans ce pays, c'est inacceptable quoi. Ñoom ñooy toog ci télé yi, di ngi di leen déglu. Mais réew mi du wax sa xalaat. Réew mi, état du Sénégal dong, amul mennum réew ci àdduna boo xam ne day dox ci wax sa xalaat. Réew ci xam-xam lay dox. Am réew ci xam-xam lay dox. Ñi xam nañu wax, ñi xamul nañu noppi. Mais xamoo ba noppi bëgg dund dund gu yomb, ñu di la fay ngay toog ci télé yi di fen, di wax loo xam ne wax sa xalaat la. Ndumbe laa ne ki jàkkaarloo, loolu wax sa xalaat la, loolu du xam-xam. Ñu toog ci plateau yi, seen plateau yooyu, moo xam ndumbe laan la, moo xam jàkkaarloo, ñoom ña fay toog ñëpp amu ci kenn ku am xam-xam boo xam ne c'est xam-xam bu ñu certifié la, amul. Su ma doon dem ci seen télé yi dafa ak ñoom débat, débat yëpp jeex, ndax li nekk ci texte yi laay génne teg ko ci ko taabal ji, faram fàcceel ko sénégalais ci ay olof yu leer naññ ba sénégalais yëpp mën a xam. Dama koy benn bennal ci wolof, wax leen li yoon wax ci réew mi ci wàllu marché public, ci wàllu li ñuy wax yëpp, wax ji jeex. Wax ji jeex. Fen na, fenal nañu Xóose, fenal Jean Michel pendant 2 at. Léegi ñu ne Xóose dafa daw. Xóose barki démb la ñëw Sénégal. Xóose ci boppam dafa porter plainte Seydou Kane bi nga xam ne mooy sàcc bi, moo daw génn réew mi. Seydou Kane bi nga xam ne moo ànd ak Thierno Alassane Sall, Seydou Kane bi nga xam ne moom moo ànd ak Badara Gadiaga, Seydou Kane bi Badara Gadiaga di défendre, Seydou Kane bi Thierno Alassane Sall di défendre, Seydou Kane bi nga xam ne moom la Bachir Fofana di défendre, Seydou Kane bi Abdou Nguer doon défendre, Seydou Kane bi nga xam ne télévision yëpp kenn ku ci nekk xëy na am na lu la mosal ba tax nga di ko défendre, te moom mooy sàcc bi daw génn réew mi. Moom Seydou Kane moom ana mën na ñëw ci réew mi taxaw wax? Ana Seydou Kane? Da ngeen ko gis mu ñëw? Xoose moom barki démb la jóge Dakar, interviewé nañ ko, Moustapha Diop wax na ak moom directement, dem na ci journaux yi, wax na li xew yëpp, wax na ko. Xoose, ñaari mbir moo tax Xoose mënagul a continuer ci liggéey bi def ko. Benn bi mooy liggéey bi ñi doon sàcc dañoo daanu, ñu bees ñëw na, dañ koy xoolaat. Jean Michel bi mu ñëwee fekk ñu signé marché yi ba fay, mu leen taxaw leen. Seydou Kane dem ci bureau Jean Michel ñaari yoon na ko damaa bëgg nga def ordre de service de démarrage des travaux, nga signé na nañ commencé liggéey bi. Jean Michel ne ko du ma ko def, maa ngi soog a ñëw fekk ngeen laxas seeni marché, signé ko, def seeni ba def seeni fay ba fay 37 milliards. Dama koy yër, càmbar ko, xool ba xam lii ngeen xam ne fii laa ko fekk, bala ma cee joxe ordre pour ngeen tàmbale liggéey bi dama koy xool. Wax na dëgg. Ba mu ko xoolee gis na li tax Seydou Kane di ko parax paraxee pour ñu tàmbali liggéey bi, ndek ak càcc gu méttee am ci biir alalu réew mi lañ nar a nappaajee ci ñam Nabou Dash. Commencé nañ ci sax tappaaje ba Nabou Dash moom, dégg maam nee na moom dugal nañ ko ci avion ba yóbbu ko États-Unis pour mu yàq biiram. Moom Nabou Dash nappaaje nañ ko ci ba amoon na benn weew weew bu ki naroon a judd, weew weew. Ñu ne ko doo, ñu ne ko moom projet bi weew weew du fi judd, demal yàqi si biir. Nabou Dash ko wax, du samay wax, weew weew. Ci ASER gi kat, au lieu que ñu indi courant, ñuy sàkk doom ñoom ci alal ji. 37 milliards moom Seydou Kane commencé woon na ci sàkk doom, Nabou Dash ko wax. Ba benn weew weew na ci judd, nee na man nangam taal ndey weew weew bi sànni ko fële, weew weew. Ba noppi nag taxawal Jean Michel, acca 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 acca, nañ commencé. Jean Michel ne ko commencé woo ba ko Jean Michel càmbale yër ko, ndekete ñoom ña nga cay nappaaje, surfacturé ko, yokk ko, bëgg cee lekk. Dégg maam coow loo xam ne ndekete Jean Michel na lii du am, lii du jàll, lii du njariñu askan wi. Daal di woo Xoose ne ko toogal, mu toog. Dañoo facturé fii, surfacturé. Xoose na ko waaw, wax nga dëgg, kon dañuy négocier waat. Xoose na ko wax ma loo bëgg. Mu ne ko damaa bëgg liñ ci surfacturé ñu dolli ko ci liggéey bi, yokkaat dëkki kaw yi nga xam ne amuñu courant, ñu yokk mbir yi, yokk dëkki kaw yi ba li nga xam ne yokkoon nañ ko ci ay milliards ci ay tappale, ñu jël ko soppi ko def ko ay yeneeni liggéey, yokk dëkk yi wa pour askan yi mën a am courant, mën a charger seeni téléphone, di am courant, charger seeni téléphone, am seeni frigo, di naan glace bu koor gi ñëwee, ndax tàngoor wi day metti. Waaye bu Akhenaton di wax, seen téléphone yi mën a am batterie, ñu mën di déglu ngir di mën a yeewu di xam ci réew mi, ndax amuñu woon courant, dañoo war a am courant. Jean Michel Sène na damaa bëgg ñu yokk dëkk yooyu nga xam ne amuñu courant ci lii nga xam ne yokkoon ngeen ko ci njëg yi, te njëg yi dafa cher, ñu wàññi njëg yi te alal jooju ñu delloo ko ci dëkk yi nga xam ne amuñu woon courant, boolewuñ leen ci woon, ñu boolewaat leen ci. Ñu yokk dëkk yi ba yokk ko yokk bu jéggi dayo.
Xoose ne ko d'accord naa, signé. Mu signé, Xoose signé. Ak lan? Dañoo war a commencé liggéey bi. Xoose ne leen déet, liggéey bi mënaguñ koo commencé. Jean Michel na ko lu tax? Mu ne ko étude d'impact environnemental dafa bokk ci dossier bi te defaguñ ko. Jean Michel na ko ak lan? Mu ne ko man marché bi, c'est un marché hors taxe, hors douane, dama am ay exonération yoo xam ne ministère des finances moo ma ko war a jox Cheikh Diba, te Cheikh Diba ak Seydou Kane ànd, ndax ba ñuy laxas marché bi di ko taxañ, Mouhamadou Moustapha Ba ma xaru dee, moom moo ko doon, moo signé marché bi en tant que ministre des finances. Cheikh Diba xam ne li ki nekk, ndax Cheikh Diba moo nekkoon courtier Mamadou Moustapha Ba. Cheikh Diba bii ngeen gis tey moo doon courtier Mamadou Moustapha Ba bi nga xam ne moo signé marché bi illégalement, ñu surfacturé ko, ñu laxas ci seen i laxas, bëgg cee encaissé seen ay milliards lekk ko. Moom am na chance ba dee na, bu ko fekkoon tey jii coow laa gi ci kaw, mais moom dee na, dee na, ma nga ca bàmmeel ba tëdd di xaar Yàlla. Mamadou Moustapha Ba ak keneen toon ay wax ak yéen de. Xoose na man mënumaa tàmbali, ñaari mbir moo tax mënumaa tàmbali. Benn bi mooy étude d'impact environnemental yi, tubaab yi financé projet bi, espagnol yi, muy crédit export. Mënoo am benn marché crédit export bu ñuy financé te au préalable duñ def les études d'impact environnemental ba valider ko, ñuy soog a commencé liggéey bi. Jean Michel bi mu faloo ba bërki démb la étude d'impact environnemental yi soogay pare. Li mu fi toog yépp Jean Michel loolu parewul. Moo tax José mënut a commencé liggéey bi, wala bu ko commencé daf ci am loo xam ne comme ñoom coow li bari na, ñu ne kon nañu am lu ñu tàmbali ci liggéey bi, waaye dugal ko ci benn domaine bu ñu tuddee les phases test, jël benn lot ci wàllu liggéey bi, tàmbali ko def ay test, tuddee ko phase test, parce que code bi ak contrat bi def na mënuñoo commencé benn liggéey ci xamuñu liggéey bi ban impact lay am sur le plan environnemental, ban impact lay am ci dëkk dëkkaat yi ak ci askan wi, parce que tubaab dafa fonk environnement. Moo tax buy dugal alalam fenn, bëggul alal jooja ak la ñu fay def ñëw yàq gàncax bi, ñëw dagga maam dagg garab yi, ñëw indi bekkoor, ñëw fexe indi tàngoor, taw bi tawee. Tubaab yi loolu lépp dañ koy natt. Moo tax ñu ne bu ñu suñu dërëm bu ñu ko dugal fenn ci Afrique foo xam ne bala ñooy tàmbali liggéey ba xooluñu ndax liggéey boobu bu du fekk ay montagne mu dajji ko, wala mu fekk ay dex mu fatt ko, wala mu fekk ay toolu jàmbur mu yàq tool ya, wala mu fekk ay gàncax goo xam ne moo tax taw bi di am ñu dagg gàncax gi, wala wala wala. Yooyu yëpp dañ ko war a xool, natt ko, saytu ko bala ñoo tàmbali liggéey. Waruñoo yàq gàncax bi, waruñoo yàq bàyyi ma yi, wala ñu fekk àll boo xam ne am na ay bukki, am na ay rabu àll, ñu yàq mbëtt, yàq àll ba yëpp. Tubaab du def loolu. Loolu mooy étude d'impact environnemental. Xool environnemental ba, gox-goxaat ya, bàyyi ma ya nekk ca àll ba, garab ya cay dund, yoon ya, ndox ma ca nekk ak yooyu yëpp. Tubaab da koo fonk ne sama dërëm bala ma koo def ci benn chantier, chantier boobu il faut ñu làmb ko ba xool fi ñu war a jaar, ndax duñu yàq dëkkuwaayu bàyyi ma yi, ndax duñu yàq dëkkuwaay yi fi ndox di jaar, ndax duñu yàq garab yi nga xam ne dañ leen faa war a bàyyi, ndax suuf dafa soxla garab. Yooyu yëpp lu mënta ñàkk ba mënta jàpp ñu dagg ko. Lépp loo xam ne mën nañ ko bañ a dagg, ñu bañ koo dagg, ndax bàyyi gàncax gi bàyyi fi, ndax gàncax gi Yàllaa ko fi bàyyi, ñun ñu fekk ko fi suñuy maamaati maam, dañ ko fay war a bàyyi ñeneen ñi ñëw ëllëg, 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 ëllëg. Tubaab yi loolu lañ tuddee étude d'impact environnemental, te loolu defaguñ ko woon. Moo tax José mënu woon a commencé liggéey bi. Da ngeen a mës a dégg Bachir Fofana?
Suma gars yi, xam naa maa leen di bàyyi, maa ngi daw am lu ma def.
Booy wàcc.
Waaw.
Gars yi daa man dina xaw a jàpp de. Man dama nekk defal benn ouvre boo xamante si ni pour buxur ay ñene ginaar ak yooyu quoi. Affaire yi rek il faut ngay créer sa bopp quoi, mais boo bëggee sa la koy waaw day doon problème.
Sa bon C'est bon looy wax.
Oh, mbaa mi yi xew fi muy ŋaax rek moo mën a ŋaax. Ah, Mohamed. Lu wax nga ni naka tubaab ndox ma sonul leen.
Wax dëgg Yàlla, fii amuñu ndox.
Ah waaw.
Ñoom ndox moom sonal na.
Côté boobu, côté Kër Kab bi.
Non, man côté Thiès, côté Tivaouane laa dëkk.
Waaw, côté Tivaouane, waaw.
Côté Tivaouane laa dëkk.
Waaw, foofu de moom suñu problème moom foofu moom àll bu neex la. Côté Tivaouane bi noonu.
Xoolal sama doom ji yeewu na.
Jàpp fii rek ay njége yëg ay ñaawaan ay nuto, àll ba dafa neex ko, àll boobu. Àll kay ba nga dugg àll Mbaba Garas boobu yëpp dafa neex, àll bu neex la. Ndax dafa dal quoi, amul bruit, yenn bruit yu bari comme yenn coow, yenn bruit amul. Kon kay yéen nga waajal mag gàmmu gi yéen. Ay ci wàccaayu gàmmu gi. Tëjal. Maa nekk defar benn ufoor boo xam si pour buufal na ni ginaar quoi. Dóor ma dara lay raax dimi naa tëj ko. Xam nga ñëw jox la sa garab yi nga naan ko. Garab yi. Waaw, xaaral, kaay ma jóg, kaay ma jóg, xaaral ma jóg. Xam naa si kanam rek yéen. Malick. Xam naa, waaw, xam naa dama xaw a jàpp tuuti, mais maa ngi ñëwaat nag, dama xaw a jàpp tuuti rek. Xaaral ma ñëw, waaw. Indi, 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 indi boo kii. May la crème, dama ko jënd benn lampe fay ci. De bii naanu ko de, bii ngoon nga koy naan.